Kon Cheikh Ahmad Bamba ridwaanu alayhi mi ñuy jàngal ci Aljawharu Nafis julli nanuy fexe ba am ca njëriñ ya. Moo tax mu ne la wa bi muraqabati mawlaaka staghil, nee na yitte wool fuglul, maanaam mu intéressé la sa borom kese. Li lazi te mooy ki nga xam ne li wajhihi ngir moom a tax ngay tusalli ngay julli, fam tasil na nga melowoo loolu. Mu ne la wa ataqidan anna salaataka quduu bi sajdatin wa bi qiyaamin wa rukuu. Nee na waxtaxit na nga fas ci sa xol. Ab jullit day fas ci xolam, waaye bu paree nag ay jëfam nag moo koy wane. Moo tax Cheikh Ahmad Bamba ne na boo duggee ci biir julli na nga fas ci sa xol anna salaataka naka sa julli gi xuduun ak toroxlu la. Nit ki buy julli mi ngi toroxlu sunu borom. Xoolal sa yaram wi ni mu mel, xoolal ni nga koy lunkule, xoolal ni ngay siggee, xoolal ni ngay maaje. Ku la fekkoon nga di ko def ci àll te julli woo dañ naan kii dafa dof. Kon bi nga koy def dafa am lu tax, mooy lan? Toroxlu sunu borom subhanahu wa taala. Bi sajdatin ci sujjóot yi ngay def, xoolal sa jëb yi ni nga ko fonke. Sa jëb yi amul kenn ko xam ne jaral na la nga suf def sa juróom-ñaari cër yi di ko këppal, mu wóor na ne da nga cey jublu jaamu ko ak màggal ko. Loolu bokkaale la, kenn du ko def. Moo tax boo gisee ñi nga xamante ne dañuy def taqbilul yaddi bokkut ak sajd. Sajd li wajhillaahi lañ koy defal, juróom-ñaari cër yi ñoo koy def. Sa ñaari baaraam yi day, sa ñaari conc, sa ñaari loxo yi ngay, sa loxo bi ak sa bakkan bi ak sa jëbi. Kon su boobaa loolu subhaanahu wa taala lañ koy defal ci julli. Moo tax Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu la julli ak toroxlu la, tàmbalee ko xoolal sujjóot ki ngay sujjóot, sa jëbu sell bi nga di ko këpp ci suuf si. Wa bi xiyaamin, xoolal ni ngay taxawee concentré wu, ku la bëmax wala ku la yëngal wala lu xew nga mel ni nekkoo ci àddina. Kooku Yàlla dong moo ko yelloo nga defal ko ko. War ko xoolal sa óom yi ni nga ko lunk nga téye, sa jëmm ji nga xëy xëy rek damm ko, lii taxaw temm, lii daal ni coow jëm penku, nga ne nikk sa óom yi. Ku la fekkoon foofu nekkoo kuy julli, waxtu jotut, dara jotut, te xam nañ ne julli woo, kooku dañ ne kii wirut, kii dafa dof la ñuy wax, wala kii dafa sànku. Kon la tax ngay di ko def kenn la, mooy Yàlla moom nga koy defal subhaanahu wa taala. Rukon te nga xam ne foofu la julli gi di fasoo. Kon foofu it nga xam ne yow jullit bi boo fi tolloo na nga amuk dal, boo fi tolloo na nga xam ne sa rakkaa bu njëkk mi ngi fasoo fii, bu dee fa nga toll ci ñaareel bi ma ngay fasoo foofu ba baa ngay toppaale ci sa julli ko. Moo tax mu ne la wa annaha naka moom julli tawaaduun ak toroxlu la lillaahi ci Yàlla. Maanaam bu ñu la doon tënkal julli daal moom mën nga ko dégg ne rek da ngay toroxlu sunu borom subhaanahu wa taala ci wet subhaanahu, donte li ngeneen yépp dafa bari, waaye nga dégg ci ne julli toroxlu la ci sa kanam sunu borom en tant que nangu ne jaamu Yàlla nga subhaanahu, tudd naa sellam nga. Mu ne te kooku nag fa maa lahu mudaahin, ay fa maa lahu la misaala, mooy subhaanahu wa taala mi nga xam ne kenn amul misaal ci moom. Dellul ci xul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Kooku moom dong ko moom moo ko am te keneen du ko dend ak moom. Mu ne nag bi haasihi al ashya, nee na tënk yooyu mën a tënkal waxal la ko nag, na nga xam ne boole ko tënku ko, fas ko, doxe ko, waxe ko, jëfe ko ci sa julli nga am njëriñul julli. Nee na wa duwaa ak ñaan yi ngay ñaan, yow doo ñaan ma sàmba ñaanoo ma demb, ci Yàlla rek ngay ñaan ci biir julli. Dégg nga ko ci biir alquranul karim, faatiha ko rek yaa ngi koy ñaan, ñaanal julli, ñaanal ñépp, masha Allah. Wa zikri, fàttali gi ngay fàttaliku sunu borom, tudd gi nga koy tudd ci ay sàbbaal ak alxuraan yi ngay jàng ak salaatu ala nabi, yooyu yëpp da ngay xam ne kenn moomu ko, Yàlla rek ngay defal. Wa tasbih, sàbbaal yeeg wa nidaay, woote yi nga koy def ak yépp, xamal ne Yàlla rek moo ko moom. Kon julli daal ci boppam dafa mel ni fiir na Yàlla, fiir na ci ne amul kum koy lëngaloo lu dul lépp lépp day dellu ci moom, def ko rek ngir subhanahu wa taala. Ay dan ba tey mun wa ijlaalun, kooku mooy ki ñuy màggal. Kenn du màggal président, kenn du màggal buuru jamono, xanaa mu teg ko ci noteel boo deful xaw a dee, te boo mënee lànkal ba tëdd ca naaj ba. Ab jaam kenn du ko jàppee sunu boroom subhanahu wa taala, lànkal ba dee ca. Waaye da nga koy jox gëddaam, da nga koy jox cëram, waaye nga xamee ko na ko sharia bëgg nga jaare ko fa nag. Waaye bu ko def ba mel ni da ngay wéeru ci moom, defe ne mooy sa Yàlla, mooy sa diine, mooy sa lépp, musiba naarullaahi yaag moomay ànd ëllëg perte. Mu ne wa ta'zimun lahu, mu ne Yàlla rek moo yelloo màggal ko, bil xafdi, ci toroxlul ko, ci woyof, ci wàcc, wa takbiir ak ci réyal ko, xam ne ra'in kulluhu. Mu ne yii ma wax yépp, mu nag Cheikh Ahmad Bamba nee na nanga ko sàmmoo, waay waay bul ko digg rek sa nopp ñaari ndeyjoor bi mu génn ci càmmooy bi.
Bul ko dégg rek ci ne ak a neex ni ma ko déggee, waaye boo paree faxas mu naaw, yaay perte rek. Waaye góor-góorlul jëfe ko muy sa njëriñ. Cheikh Ahmad Bamba ba muy bind sharia, di bind téere yi, di ko leeral, di ko way ngir mu neex a dégg, neex a mokkal, ngir ku ko dégg jëfe ko muy sa njëriñ a tax. Ala kulli xaal, kon Yàlla nu Yàlla dimbale ci niñ koy waxee dégg ak topp, insha Allah ñu jaaraat ci. Mu ne fas doon bunta ngi nii ak leeral la yuskaru bu ñuy fàttali fii bokk na ci biir alxushuun ni ragalloo fi salaati ci julli wa ma yataallaqu bihi ak li nga xam ne aju na ci. Mu ñuy wax ne xat na sa ñu ngi leen di bindal fii taalifihi ci way yile man alima ci ki xam bi anna salaata naka julli nuurun ak leer la azuma bu mag. Wa anna zaaka naka foofee nga xam ne ñu ngi la koy joxoñ te muy ci julli ak nuura am nag leer yasruqu boo xam ne day tabbi di fenk bi ci moom jaam bi xalbu musalli ci ki aji xol aji julli bi xaasien, waaye nag ca karagal Yàlla fan tabi na nga xam loolu le. Moo tax fen atay taxa moo tax nee na bu julli teewatee nag fa xalbaka sa xol anziha na nga ko dindi min haasihi dunya ci àddina bi wa ma fiha ma ak mboolem li ci biir. Su boo ko defee kon lu fa nekk wa bi moo raaxaba nga fuglu, maanaam nga daal di jublu nag mawlaaka sa borom astaxil nga yitte woo ko nag lësi xam ne mooy ki nga xam ne li wajjihi moom dong nga tax ngay julli tu salli fam tasil na nga misaaloo loolu lee na nga ko melo woon. Mu ne maa tax itam na nga fa nga fas anna salaataka naka sa julli gi xuddu woon ak toroxlu la bi sajjatin sujjóot yi ngay def wa bi qiyaamin ak taxawaay yi ngay def wa rukuu'in ak sa óom yi ngay jàpp. Wa annaha naka moom julli te tawaadoon mooy sa toroxlu lillaahi sa digg ak Yàlla subhaanahu tudd naa sellam ko fa man lahu déet moom day mutaahin ngay am loo koy lëngaleel. Bi haasi asyaani yi la meloon nag wa du'a ak ñaan yi ngay def ci biir wa zikri ak fàttali yi ngay def ci biir di ko fàkk wa tasbih ak di ko sàbbal yi ngay def ci biir wa nidaay ak ñaan yi ngay def ci biir aydan ba tey wa ijlaan màggal gi nga koy màggal wa taazimun lahu ak yëkkati gi nga koy yëkkati bil xafdi ci lungul yi ngay def ak ci toroxlu yi wa takbiir ak di ko màggal moom Yàlla raa in kulluhu na nga sàmmoon lépp yow jaam bi julli ngir nga am yoolub julli. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngaloon nañu ne kat ki nga xamante ne dafa am dex ci biir këram wala piscine buñ ko mën a wax wala géej mu jege ko bés bu set mu sang ci juróom-ñaari yoon ndax dana amati tër, ñu ne ko yaa Rasulullah déedéet, waaye bu dee da ngay fexe nga sangu na sangu waree. Mu ne leen noonu la julli mel, juróomi julli ku koy def na mu waree da ngay dem ba bàkkaar def ko da lay jë da lay të, bu dee nag waree yaa ngi koy def, bu dee da ngay def nag nekk ne naa ko def ba génn ci wala ma féex nag, ah wallahu taala alam. Kon incha allah ñu amuk taxawlu fi wa sallallahu ala sayyidina walana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslim.